Fooy wootee?
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Maa ngi wootee Guinée Conakry.
Oh, mbaa jàmm am na fa?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax a baax.
Mbaa yéen a ngi moytu opp ji am na fa de?
Waaw, ñu ngi koy moytu bu baax, ñu ngi moytu bu baax a baax a baax.
Waaw, loo wax ci jonge ji?
Alhamdulilah.
Jonge ji.
Waaw, jonge de moom wax dëgg yàlla, comme ni ko Sofia waxee sànq rek, xam sa bëggi-bëggi borom kër di ci dox. Yaakaar naa loolu dafa bokk ci màndargay jonge. Lu mu bañ nga moytu ko, te li mu bëgg nga jege ko.
Bu ko mu àndal nga ànd ak moom.
Waaw, fu mu jëm nga jëm fa, lu mu la
Mu bàyyi nga fa moom.
Fu mu jëmee ab xar kanamam nga jëmee fa sab.
digal itam nga def ko. Yaakaar naa soxna su koy def ci diggante moom ak borom këram.
Ku mu xulool nga xuloog moom.
Ku mu xulool nga xuloog moom.
Barke Yàlla.
Waaw, jeex na.
Waaw waaw waaw
Ay,
Waaw, noonu la demee.
waaw.
Sa jëkkër boo ko bëggee, lu mu bëgg bëgg ko.
kontaan nañu bu baax a baax. Ndeysaan.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaye gis naa nag jamono ji liy sonal góor ñi bokk na ci.
Waaw
Bokk na ci teel a fowe seen bopp.
waaw, donc koy teel.
Ndax yenn yi ñu ngi koy jiiñ jigéen ñi ak togg geeg bouillon yeeg yu kenn xamut.
Déedéet ñoom.
Waaye bari na ci loo xamante ni góor ñi ci boppam dañuy teel a fowe seen bopp, teel a yàq seen bopp, ba buñ leen mayee soxna, bu ñu amee moom cinq commencé wàcc.
Waaw, 14 at nga commencé di dugg ci tabax yu yàqu yi, di dem ci oto yi.
Waaw, loolu sonal na góor ñi.
Waaw, doon gune ndaw. Waaw, gune ndaw di ko kii.
Waaw, vraiment.
Merci.
Loolu la.
Waaw, mel na ni soxna si daa bëgg a wax, xam naa après dinaa ko.
Sa soxna si.
Ay yow.
Waaw, daa
Na ñëw acca nu mu soxna
D'accord, paas ñu ko, paas ñu ko. Ñu ngi seetaanee fu ne.
waaw leen di dégg Mame Bousso.
Mami Badji yaag sa borom kër Gabon, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
soxna si.
Salaamaaleykum.
Yoon.
Allo,
Madame.
Waaw, kon ma wéyale rek.
soxna si.
Waaw, wéyalal.
Waaw waaw, comme
Waaw, ndax yenn yi bu fekkee da nga cay dox saa su nekk pour nga mën a gudd fan ak ngóora du yomb.
Allo.
Allo.
Waaw, kooku dem na. Allo,
Kooku dafa dem.
Salaamaaleykum.
aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi lay déglu, yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant yàlla bu baax, macha allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaye kàlla. Général, maa ngi lay ziar.
Général,
Maa ngi koy delloo si.
Allo.
Maa ngi koy delloo si.
Général, naka yitte yi?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, doo sigi wax ak kii tamit. Xool ko fi.
général waxal ak kii.
Général.
Allo, allo,
Général nee na mi ngi lay fay bu baax a baax.
allo.
Allo,
Acca, dafa mel ni dem na. Caroline Dos Santos, ñu ngi koy nuyu, merci beaucoup. Oustaz Modou Fall aussi mu ngi ñuy seetaan ci Italie.
Caroline Dos Santos.
3 heures et quelques du matin moo jot fi mu toll nii.
Ah, dem na Italie moom Oustaz Modou Fall.
Waa, dem na Italie, nee na. Waaw, nee na mi ngi lay seetaan, nga ziar ko bu baax a baax.
Ah, Oustaz Beuz, je vous remercie beaucoup Oustaz Beuz Modou Fall.
Waaleykum salaam.
Oustaz Beuz.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar ku baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm, Père Mbaye Ngoné?
Waaw, maa nga am jàmm. Fooy wootee?
Maa ngi lay woy dëkk bu ñuy wax Canada.
Dëkk bu ñuy wax?
Canada, Canada.
Oh, from Canada.
Papa from nag.
Waaw waaw,
From nga jëm.
Waaw, maa ngi lay woy Canada, dëkk bu ñuy wax Montréal.
Forum yi jëmale fa jaar.
dinaa ñëw de, dinaa ñëw Canada de.
Waaye ñu ngi lay séntu bu baax a baax a baax, ñu ngi lay séntu.
Wallaay dinaa ñëw Canada ak sama doom ja Awa Samb Genève.
Da ngay bàyyi forum yi ba pare.
Waaw, ma ne.
Waaw
Gis nga loolu ñuy wax ci mbirum jonge.
waaw.
Nañ fàttaliku démb.
Ndeysaan.
Gis nga buñ fàttalikoo démb rek nañ xam ne jonge amoon na, waaye léegi jonge amatul.
Wallahi ci nan?
Léegi li ñuy def ay cinéma la, cinéma lañ def, ay théâtre la ñuy joué.
Ah, ñoom de ñu ngi ci.
Li ñuy def léegi du jonge, théâtre la ak ay cinéma.
Nee nañ doon takk ay xaw ma manot yooyu, ay ceen yu ni kii ak ay pompe.
Yooyu moo dama ne la yooyu ay cinéma la, yooyu du jonge.
Wuyul Sophie Gueye nee na ak ay liif.
Ah.
Liifi lan?
Ay faal.
Liifi lan?
Cravache, cravache d'or.
Li ma la wax ci suuf laa la ko wax.
Jigéen.
Ah,
Am na ñu ñuy yeew.
Cravache d'or.
Jigéen.
Ay waay.
ay waay Sophie Gueye dimbale ma nga déglu.
Waaw, jigéen.
Jonge bu njëkk mooy nga nopp sa jëkkër, sa jëkkër nopp la.
Waaw,
Dëgg la.
Bu la nobee nga nopp ko, mooy jonge bu njëkk.
dëgg la.
Leneen lu ngeen def dina la neex. Ki nga nopp nopp la, boo koy xool mu lay xool sax da ngeen am mbégte.
Dëgg la, c'est vrai.
Billahi
Ndeysaan.
Waaye bu fekkee noboo ko nobu la, lu mu mën ci def itam safewul.
wallahi wax nga dëgg. Ah,
Te Góor ñi nañu bàyyi waaw góor te def lu ñu man.
Lu nu man.
Xam ku ne xam nga foo mën a yem.
Lu nu man rek.
Waaw, boo defee li nga man rek, li nga def loo man, wax loo man ba tëddee nelaw.
Wallahi lu wér nga wax.
Am nga fi benn soppe nag bu ñuy wax Ousseynou Mbacke.
Ousseynou Mbacke.
Waaw, kooku sa soppe la, moom mu ngi xaar rek nga ñëw Canada mu dalal la, moom ak soxna bu ñuy wax Ndiolé Ñing.
Ay waay, am na sama numéro.
Waaw, soxla woon na sa numéro nag.
Waaw, am non, am na ñu ko am, ñu ko am foofu ci from Canada am pagay.
Waaw, boo ñu ko mën a jox moom soxla nañ ko moom.
Mara, dimbali ma nga joxal ma ko numéro bi rapidement, Mara.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, maanaam jox ma bala maa coupé waaye maanaam jox ma ko bala.
Mara, jox ko numéro bi ci suuf.
Waaw, Mara mi ngi lay jël si suuf, mi ngi lay jël si suuf.
Dimbali ma jël ko suuf nga jox ko ko.
Waaw, d'accord, waaw.
Papa Tata Sophie aussi mu ngi lay seetaan depuis Cincinnati, Ohio.
Waa, jërëjëf. Sophie.
Nee na mi ngi lay ziar bu baax a baax. C'est vrai que tout le temps day nuyu ay
Sophie Cincinnati Ohio, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Yéen ñëpp waa Columbus.
Ayca, kontaan nañu bu baax a baax.
Dinaa ñëw, dinaa ñëw léegi.
Waaleykum salaam. Ayca, kooku dem na, ñu jël keneen. 88 628 89 90.
Loolu moom pare na.
Émission bi ci des bëreetul, donc on maximise, nañ jël le max de personnes.
Waaw, barke borom Tuubaa, ba góor gi si ñee nee na ma loolu du dara. Góor gi si ñee nee na ma pour nga ñëw du dara.
Salaamaaleykum.
Waaw, du dara.
Allo.
Loolu dara. Ñoom njaag ngi su ma bëggee
Allo.
Oui, salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
njaag, waaw, su ma nee njaag damay dem mu yóbbu ma njaag.
Ça va?
Barke borom Tuubaa.
Allo papa, doo jël téléspectateur?
Allo.
Sofia.
Waaw, Sofia wuyul.
Oui,
Jaar na leen.
dellu ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jaar, ana paa bi?
Paa bi mi ngi nii.
Góor gaa ngi kooku.
Waaw, maa ngi lay jaar bu baax, yow dañoo bokk sëñ Modou Habib Mbacké.
Ne ko from.
Wallaay, taalibe sëñ Modou Habib Mbacke, waaw waaw.
Waaw, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax de.
Fooy wootee noonu?
Waa di Touba.
Est-ce que yaa ngi Touba?
Waaw, barki dem naa sunu ñu lay waxtaane.
Ndeysaan,
Waaw, ba sëñ bi kii, ba sëñ bi amul sago ci man.
ndeysaan.
Billaahi, ñu ngi lay baax.
Wallahi.
Ñu lay ñaanal jëla ah
Ban waxtu nga fa dem? Waxtu ndékki. Waxtu ndékki. Waxtu ndékki nga fa dem.
Ndeysaan.
ay après timis laa fa dem.
Ah waaw.
Après timis.
Léegi kii, léegi nag soo fay dem, dafa dem ak suba.
Voilà.
Ah, muy dem matin.
Wallahi ndeysaan.
Dafa dem ak suba, maanaam foofu la xam-xam bi génnee.
Ndeysaan.
Incha allah rabbi, waaw.
Waaw, suñu ndékkee ba pare ba toog ba waxtaan wi tàmbali.
Sama wëllëre, sama xarit la.
Laa ilaaha illallaah, ak a baax.
Bu baax ngoog.
Ku baax a ngi noonu.
Sama xarit.
Wallahi ndeysaan, ñu ngi lay jaar bu baax di la wax sa vraiment am na solo.
Wala di dugg ci armeel yi. Du fa fu ne lay.
Am na solo trop vraiment, ñi ngi jëlee xam, ñi ngi jëlee njariñ quoi vraiment.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan.
Mais jigéen ñi nga xam ne ñoom coow li vraiment ñoom dañoo war a génn wax ci, parce que boobaag léegi góor ñi wax.
Góor yee subir ak ñoo xam li ci bagage.
Mais jigéen
Mais jigéen ñi waral bagage yi dañoo ñoom génn expliqué ci exact lu tax ñu koy def.
ñoom ñëpp a ngi tëdd.
Xam naa dañuy déglu pour xam ba xam ci li ñu ne baax na am baaxul.
Ñoom ñëpp a ngi tëdd.
Ah, Sofia Yàlla wax ak jigéen ñi génn ah.
Waaw, nelawuñu de, nelawuñu de.
Mais ñi ngi jaar waa plateau bi ñëpp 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 ñu ñu vraiment li tax ngeen di sonn xam
D'accord, kontaan nañu.
Ndeysaan.
nañ ko, parce que ngeen dagg seen i nelaw, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw toog ci plateau bi
Wallaay.
Wallaay.
di yee nit ñi. Vraiment ñu ngi leen encouragé bu baax a baax.
Yee ay
Di leen wax ne wax dëgg yàlla li ngeen def na solo.
ay ci kontaan nañu. Ñu jël keneen laataa ñuy dem seetaan yi li nga xam ne mooy gis-gisu benn Benoît.
Ndeysaan. Waaw
Ñu jël benn téléspectateur, ñu soog a dem ci vidéo Benoît. Allo,
d'accord, na kenn dugg. Allo.
allo.
Mara, allo.
Ay ci asalaam.
Allo.
Oui,
Allo, oui. Allo.
allo, salaamaaleykum.
Buxante bi, buxante bi,
Allo, salaamaaleykum. Ñi ngi jéggalu, ah, ñi ngi jéggalu ci nga xam ne dañuy woote duñu mën a dugg. Ñi ngi ciy jéggalu bu baax a baax.
buxante bi, buxante bi.
Ñu ngi jël le max bu ñu mën, mais bon, day fekk ne duñu mën jël ñëpp rek, parce que day affaire yi day tegaloo ba mu ëpp, mais ñu ngi ciy jéggalu. Salaamaaleykum. Allo. Bon, nañu bàyyi serveur mu respirer un peu. On va prendre li nga xam ne moom mooy avis wu Ben Benoît et on revient juste après. Aïcha.
Waaw, bonsoir Safia, maa ngi leen di nuyu, di ñuy ci table bi yëpp. Et puis damay profiter de l'occasion pour jaale waa Sénégal ci génnum àdduna Baye Touré, muy ancien sportif, di koy jaale waa Sicap, di koy jaale waa Saint-Louis, di koy jaale waa Jaraaf, mooy l'ancien Baye Touré du Jaraaf. Di profiter même occasion di jaale waa Sicap encore ci génnum àdduna tante Nene Diop, mu doon jabaru tonton Maguette Diack, ñoo xam ne ñoo ma yar bi ma nekkee xale. Di jaale tamit sama bopp génnum àdduna sañu benn sœur boo xam ne dafa nekk ak ñun, bokk sañu famille, ñu koy wax Antoinette. Di koy jaale sama sœur Émilie, di koy jaale franchement toute la famille Diop.
Su ma ñëwee si thème bi, Sophia, rapidement, dafa am loo xam ne si astuce mu di Prosper, mu di Père Mbaye Ngoné, mu di général ak coach bi fa ñëwoon keroog, ñoo toog di ne